Dafay sedd. Donc kontaan naa vraiment. Rax ci doole ñu jël ko tuddee ko Soxna Jaara, nga xam ne jigéen bu nekk bëgg nga mel ni moom. Sama xol dafay gën a sedd. Donc may remercier encore une fois Soumboulou ak Xaas ci cër biñ ma jox. Kontaan et di wax bébé bi: je serai là, tata sera là pour toi.
Ayca, mi ngi noonu, macha Allah. Sa diggante Xaas dafa rëy. Soumboulou nekk jigéen, nga nekk jigéen, macha Allah, nga nekk référence nag ci sëy. Ñu lay ñaanal Yàlla sëy bi yàgg lool ba ngeen màgget. Yan kàddu nga koy, yan conseil nga koy jox rek pour mu gën a góorgóorlu ci sëyam?
Soumboulou, yaakaar naa ni su ma jàngul si moom, du ma ko jox conseil, parce que mun naa ni avant dama doon tibbal Xaas lu bëri, daf may woo: "Njaay, tibbal ma añ, tibbal ma lii, defal ma supp", affaire yooyu. Mais depuis bi mu sëyee ak Soumboulou ba léegi, musuma ko tibbal benn yoon. Lu mu may wax mooy Soumboulou mi ngi may toppatoo bu baax. Te man loolu dama ko gis ci moom. Gis na nit parfois da nga koy gis mu am changement, ngay gis ne mu ngi évoluer, que la personne est heureuse, que mi ngi bien ci biir këram. Donc tey Soumboulou, yaakaar naa damay jàng ci moom, parce que souvent nit yi dañ leen di nekk di leen dugal ci ay coow yu bari, mais da nga koy gis mu nekk ci kanamu jëkkëram di koy défendre, wan leen ne man ak sama jëkkër ñun ñoo far. Donc loolu yaakaar naa lu ma war a jàng ci moom la. Xanaa di ko wax juste fi nga ko jàpp foofu la, continuer. Man moom kontaan naa ci moom vraiment. Te su ma fi ñëwee ak sama doom yi, daf ñoo accueillir ba sama doom yi ne dootuñu ñibbi, fii la ñuy dëkk, naa dem jëli seen valise indil leen ko. Donc loolu nit ku baax rek moom moo koy def. Ma koy remercier ci li muy def yëpp, di ko wax na ko gën a continuer, parce que ñun ñëpp kontaan nañ vraiment.
Mu ngi noonu. Ku nekk nag xam na ne Xaas moom, comme ni ma koy wax saa su ne, boo waxee mën na ko say mbir a ànd ak coow, yow rek coow la gannaaw yaay borom Xaas. Léeg-léeg coow li xaw a bari trop ci côté am, léeg-léeg ñu dugal ci tamit soxnaam, muy bari ñoon nu muy métti. Yan conseil nga koy jox?
Bañ a déglu, bañ a déglu, parce que nit ci moom bu fekkente ne da nga leen di déglu wala ku wax nga tontu ko, su yàggee sa soo moytuwul da ngay def. Te yaakaar naa ni parfois nit yi dañuy bëgg tellement takk ci yow pour am buzz ba daf leen di jaral ñu créer la lu nekk. Donc ignorer leen rek. Et puis de toute façon lu dul dëgg du yàgg. Te je pense que sa entourage, sa famille, bu ñu xamee yow la kan, ndax lii def nga ko wala defoo ko rek, doy na. Après ñi si biti nag mënoo leen empêcher ñu juger la, donc bàyyi leen rek ñu juger.
D'accord. Tur bi nag nga ko gisee, Maam Jaara Bousso borom Poroxaan, ba pare ñu jógee ci Poroxaan barki démb.
Déggoo ma ne la am na xale yoo xamante ne bu ñuy judd la ñuy indaale seen tur. Mënoon na juddoo beneen période, parce que ñu ci bëri dañ ma doon wax sa jabar ji amagul doom ba léegi. Man leen may leen, ñaanal leen ko jàmm. Donc bi Poroxaan jub see, xale bi gane àdduna. Donc buñ ko tuddeewul woon Maam Jaara sax du logique, d'autant plus que ay waajuram ñoo xamante ne dañu fonk Serigne Touba, nekk ci famille mouride. Donc tur bu neex la, tur bu baax la, tur boo xamante ne bu jëlee ay jikkoom vraiment ñun dinañ kontaan si moom. Donc comme nee nañ turando da ngay jël si moom juróom-ñaari jikko, sedd na sama xol trop vraiment.
Mënuñu bañ a wax ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ni moom nga am ci réew mi. Saa su nekk Bijou ñu ngi koy gis, mi ngi ci ginnaaw xale yi. Nee naa leen Bijou du statut lu dul jàpp leen ci don yi, couche manqué na wala meew manqué na wala soow manqué na. Lan moo tax nga xëy rek am yëg-yëg ci xale yi di leen jàppale?
Man nag nii laa mos mel, même bi ma nekkee xale, sama cousine yi wala yooyu bu ñu ñëwee vacances, man maay nekk seen yaay, d'autant que ay un an laa leen di magee, 2 ans, mais nii laa mos a mel. Suñ ma joxee sama xaalis goûter, ma jël ko jëndal leen goûter, toog ak ñoom di leen dajale yu kenn xamul, solal yére fii yu kenn xamul. Nii daal laa mos a mel si xale yi. Bii nii moom, comme ni ma koy raconter tout le temps, dafa am sama benn collègue bu tudd Mami, pouponnière Mbour bi ñoo amoon problème. Moom mu woo ma, mu ne ma: "Est-ce que doo utiliser sa notoriété pour aider leen ñu am ay yu ñu soxla pour xale yi?" Ma ni ko: "Ok, pourquoi pas." Ñu collecté quelques jours, am 300 000 yóbbu. Mais je suis allée là-bas, je suis tombée amoureuse des enfants. Dañu waxoon nañ fay dem def une heure, finalement ak sama xarit bi Zahra ak seen waa kër, journée bi yëpp lañ fa passé, mënuñu woon génn pour dem. Après ma ne lii dama koy def chaque année. Chaque année nag ma yokk benn pouponnière, don yi di yokk aussi. Année dernière ñi ngi woon ci six pouponnières, bi ñuy dem ëppal nañu 8 millions, te 6 millions moo nekkoon objectif bi. Donc ren ñi ngi ci sept pouponnières bu Parcelles, Touba, Thiès, Kaolack, Mbour, Diourbel ak Saint-Louis lañ si yokk, pour remercier bu baax Ismaïla Sarr nga xam ne dafay jàpp bu baax si don yi. Donc ñi ngi collecté, ñi ngi si 2 millions, des na 5 millions.
Mais gars yi ñu ngi ñëw bu baax.
Gars yi ñi ngi ñëw, c'est que sénégalais en général dernière minute bi si lay jot don yëpp. Te fin février lañ bëgg a clôturer vraiment pour début mars ñu mën dem yóbbu don yi, parce que xam nga rek après koor gi day ñëw et tout ça, c'est compliqué. Mais maa ngi joxe numéro yi, publicité gratuite waa Dakar Buzz may ma ko.
Donc pour que si bëgg a jàpp, am nañ ay numéro 78 196 34 34 mooy suñu numéro Wave, Orange Money plutôt. Numéro Wave bi 75 527 76 76. Ku am don en nature aussi, boo ñu woowee ñu connecté ak yow pour récupérer ko, parce que dañu amoon un problème mu fu ñu koy stocké, mais léegi am nañ ko, alhamdulilah. Donc jàpp leen si. Waa Sénégal ñëpp dañuy xeeb, mais sénégalais yëpp, imaginez ku nekk bu ma joxoon 100 francs, ñaata lay nekk? Xale yi dañ siy dund at. Donc jàpp leen si.
Wax nga ko léegi, Ismaïla Sarr mi ngi ciy jàpp. Ñu jógee nag ci coupe bi barki démb ba gars yi ngénte dimanche passé, dégg naa bi nga doon seetaan xawoon nga xam.
Sama jëkkër dafa mujj mu ne ma: xama lan la, bu dee munoo xool tiro bi da ngay génn stade bi, doo ma indil problème. Mujj gi suukar rek lu nekk la ma doon jox, man xamatuma fu ma nekk. Dama doon tari ay saar di tari faatiya, mujj gi ma jaxase ci xulloo. Ma ni man nag tiit na. Non, da ngay ñaan Yàlla. Li ma ñaan Yàlla jour boobu, yaakaar naa gëj naa ko ñaan Yàlla, yàgg na. Mais dafa mel ni sénégalais yëpp même communion bi la ñu amoon. Ñun ñëpp a bëggoon coupe bi, noonu lañ ko bëggee woon. Cheikhou Kouyaté, bu may waxtaan ak moom si veille bi, mu ne ma match bu mel nii musuma jouer, match bu am ampleur nii, tu vois. Donc ñëpp ñoo àndandoo woon bëgg benn affaire, xol yëpp ànd, ñun ñëpp ñaan ko, Yàlla may ñu ko. J'étais tellement contente. Non, sama joie mënu ma leen ko expliquer sax.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Mais dara, ñoom ñaar ay xarit si télé bi lay wax, mais bu gisee sama jëkkër day sëgg, da ko rus ba pas possible. Mais xam nañu que si tooñ la que Pape Cheikh booy gis ku ko bëgg ci àdduna, boo xootee benn ñaareel bi mën a bëgg bu may xool sa yaram dafay daw. Pape Cheikh comme may wax tout le temps, dañuy ma ni tooñ wala leneen du mus a wax lu ma naqari, parce que xam naa ci xolam nan la mel, daf ma bëgg ba bëgg sama bopp.
Ndokkeel bu baax a baax ci bis bu tedd bi nga xam ne ni woote nga ko, muy gan goo xam ne suñu borom may na la ko, say xarit, say soppe, say am di jàmm teew fi. Ban yëg-yëg nga am, sëriñ bi?
Waaw, kontaan lool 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 lool, ndax li ñu tax a kontaan lool mooy dafa am gan yoo xam ne tey képp koo gis muy sëy, loolu lay ñaan Yàlla, mooy am tout tànk. Te Yàlla bu ñu ko joxee, say am di jàmm seet si la, nga gestu ji say nit, sa xol day sedd guy. Loolu rek ci des, macha Allah.
Sëriñ bi, luy sa secret? Gis nañ fi Mouhamed Niang, kenn dootu ko présenté ci ëttëb Cheikh Saliou Mbacké. Artistes yi ñu ngi fii, presse bi ñu ngi fii. Lan mooy Ablaye Diop Khass secret diggante
Nit ñi dañu am lu ñuy juum. Kii maag moom, gis nga ba may door a sanc xaas nekk Parcelle unité 17 lañ xamante woon ba tey. Maanaam du tey. Pour nga xam ni Sénégal des fois ñu gis nit wax ci nit, ñu ni waa si kii lu tax mu wax ci kii, te doon ko duñu xam reen ba fa mu sokkee ko. Mais kii sama reen ak moom, boo ko doon dàq doo ko fekk fi yëpp de. Géej nga jëm.
Mu mel ni mbetteel am na, ndax dégg nañ fi ay commentaire, Ablaye Diop Khass Soumboulou ñibbi na, mu ngi waaj a ñibbi, polémique yooyu. Sëriñ bi, tey lii ñëw wane ni wax dëgg Yàlla bari na lu ñu daan wax loo xam ne amul. Nan nga doon dundee loolu, mais aussi ban message ngay jàlle ci bis bi tamit?
Waaw, léegi sëriñ soosu ñu ngi ñëw, bu ñëwee nga laaj leen loolu. Ñaareel bi
Ñoom kese xëy na du ñàkk tamit ñenn ci presse bi def
ñëpp ñëw de. Waaw, ñaareel bi, Soumboulou bu génnee, bu ñëwee après di ngeen ko laaj ko loolu, parce que man du man, parce que man moom met gëm mu wax, mais moom mii jigéen xëñ na dina am loo xam doon na ko nëbb ci xolam. Après nga laaj ko moom nu mu ko dundee.
Mais yow nan nga ko doon dundee en tant que père de
Man Baye Fall laa de, barki Sëñ Tuubaa, man Baye, non, man Baye Fall laa. Man gis nga waxtu woo gën a wax, jàppale bis boobu laa dàq reer, laa dàq naan lu sedd, pare teg ataay, du ma ko seetaan nag far. Noonu laay.
Amee message booy jëmale ci moom, xam nga ni bésu bànneex la, bésu mbégte la, lan lay doon?
Sama xarit la, loolu day taxaw ma taxaw ma wax ko.
Kon ñu xaar ko.
Jeex na.
Serigne Cheikh Mouhamed Niang tamit soppele ci Ablaye Diop Khass, moom dootuñu ko présenté ci étape Serigne Saliou Mbacké. Mouhamed, dañuy commencé rek di rafetlu sa teewaay, di la ndokkeel, di la ziar tamit.
Maa ngi lay fay siyaar bi bu baax a baax, di am mbégte lool ci dajewaat gii ñu fi daje, ndax daje woon nañu fi ci bi ko sunu borom di dénk soxna si. Kon bu ñu demee ba Yàlla may ko tu tànk ñu ñëwaat fi, dañuy sant Yàlla.
Ablaye Diop Khass, Yàlla may ko tu tànk nga teew fi, lan moo waral sa teewaay, relation bu waral sa diggante ak Ablaye Diop Khass ba nga teew fi?
Waaw, moom wax na ko léegi, sama diggante ak moom du tey, yàgg na. Daanaka bi muy soog a jógee Gambie ñëw Sénégal, bokk naa ci nit ñi mu njëkk a xam. Sama diggante ak moom mën nañu toog nag yu waxtu yu bari duñ gisee, mais toujours ñi ngi jokkoo, ndax man dama am nu may doxee, waaye moom xam na, man xam naa. Bis yi nag daa mënta ñàkk ci doomu aadama, ci bu ko xewlee gis ay nitam.
Loolu moo tax sama teewaay.
Mu bari ay défis yoo xam ne dund na ko ci liggéeyam, Serigne Ablaye Diop Khass. Polémique yab na ko lool. En tant que xarit tamit, yu demee noonu bu ñu koy wax ci moom te nga xam personnage ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass, lan lay def ci yow?
Li muy liggéey nag ak coow ñoo ànd. Ñoom mboole seen ñi yëngu ci lii dafa ànd ak coow. Waxuma sax kuy yëngu ci lii, waaye képp kuy liggéey ci wàllu média ñu di la tudd rek, faw mënul ñàkk, faw ngay jot coow. Waaw, waaye daal ñoo xam ni li am solo ci doomu aadama rek mooy ab xolam, te man ab xolam laa xam. Waaw.
Cheikh Mouhamed Niang, ndax clip yu baax yeeg yu rafet yi mën nañ ko xaar balaa yàgg?
Waaw, incha Allah, léegi rek incha Allah.
Ban message ngay jëmale ci seen soxna madame Diop Soumboulou?
Waaw, xanaa di ko ñaanal rek. Li ñu ko doon ñaanal moom lañ koy ñaanalaat rek, mooy gën a góorgóorlu, gën a muñ rek, sunu borom dina ko jàppale incha Allah.
Jërëjëf.